Ak travailleurs informels yi. Mais pour loolu aussi, il faut ñu mun lëkkaloo ak organisation syndicale yi fi nekk pour mun yombal liggéey bi, parce que aussi ñoom dañ fi nekk pour travailleurs yi. Beneen bi aussi mooy dégg nañu ci biir présentation bi ñu wax plan d'urgence de modernisation de Dakar. Te waxtaan yi ñu jot a am ak travailleurs informels dañu indi ba ren ñu orienté suñu liggéey ci nu ñuy jàppalee travailleurs yi, ñu xefe ba yombal ñu bokk ci espace yi ñu teg yëpp ci waxtaan ak ci gëstu pour tabax plan boobu. Nuñ ko mënee def rek ak nuñ ci mënee jàpp, ñun dinañ ci jàpp, et lu war ko moyen aussi ñun dinañ ko def. Beneen bi aussi, wax na protection sociale. Je pense que loolu problème bu rëy la daal. Ren dañ ne nañu xefe ba extension protection sociale bi nguuru Sénégal di wax, lëkkaloo ko aussi ak institution internationale yi lu mel ni BIT. Il faut que loolu aussi ñu xefe ba espace yi ñu koy waxtaanee ci cadre lu mel ni dialogue social, ñu xefe ba yombal loolu ba travailleurs informels yi mën fa am kat. Mais loolu aussi, il faudrait que ñu am ñoo xam ne dañu war mun ànd ak ñoom. Moo tax rek damay dellu di waxaat rek, organisation syndicale yi dañ ci baax aussi, te ñoom it yàgg nañ ci liggéey, te nguur gi da leen di may nopp. Donc dafa bokk ci priorité yi nga xam ne Dakar dañ ko taxawal, mooy nu ñuy xefe ba renforcer les relations stratégiques ak centrale syndicale yi. Loolu duñ ci wax ci, te yaakaar naa dinañ ci gën a dem ci kanam daal. Beneen bi nag, je pense que war nañ ci wax tuuti, moo di projet de loi bi ngeen di wax. C'est vrai, charte yi fi am yëpp dafay impacter travailleurs informels yi, mais nu mu leen di impacter du leen jural njëriñ. Li ci ëpp, Adama nee na daf leen di criminaliser. C'est vrai, ah, dafa façon liggéey bi ni ñu koy defee dañ ko tere, te loolu c'est depuis 1967. Et je pense que 1967 ak léegi yàgg na. Dakar mi ngi màgg, xar kanamam mi ngi changé, te boo leen ko xoolee ci les grands projets de l'État du Sénégal fi ñu toll nii, muy le plan Sénégal émergent. Boo jëlee même président bi mu jot a wax ci plan d'urbanisation de Dakar, da ciy feeñ. Nga jël le plan d'urbanisme Dakar horizon 2035, xar kanamu Dakar day changé. Est-ce que yéen am ngeen ci place wala amu leen ci place? Loolu aussi dinañ ci war a gëstu. Moo tax jotaay yu mel nii ñun dañ koy félicité wu ay autorité ñëw toog déglu yéen seen xalaat, parce que aussi buñ ne dañuy liggéeyal askan bi, toogal fi askan bi, il faut ñuy bàyyi nopp askan bi aussi. Lu mu tuuti tuuti am nañ loo xam ne mën nañ ko génne, loolu day yombal liggéeyu kilifa yi. Je pense que loolu aussi ñun pare nañu pour jàpp ci, parce que ci suñu liggéey aussi dañuy gëstu. Gëstu bi mooy nu ñuy jàppalee aussi autorité ci wàllu boobu, gën leen xamal, gën leen yee ci yenn yi nga xam ne ñoom xëy na amuñu ci information wala dafa matu. Déjà ñun ci cadre légal bi ngeen wax nii, loi 67 50 boobu déjà day tere la vente ambulante. Boobu amu leen ci benn benn chance. Est-ce que duñ ko modifier? Loolu génn ñu ci atelier yi ñu amoon ak yéen. Décret yi ñu jël tout récemment aussi, le décret 76 018, kooku day gën renforcer sax loi 67 50, mais indi na brèche boo xam ne day permettre marchand tablier yi mun am autorisation jaar foo xam ne bu ñu fa jaaree mën nañ am autorisation. Donc dinañ gëstu gëstu boo xam ne am na loo xam ne door na ak travailleurs informels yi, xool li nga xam ne ci loi bi ak règlement yi nga xam ne dañ koy teg mun na am bunt yuy permettre ñu waxtaan ak kilifa yi. Su ma nee waxtaan ak kilifa yi, mooy yéen ak ñu ñëpp ci li nga xam ne dañ ko teg ci table. Loolu daal mu lay moom laa bëggoon wax ci gàttal. Vraiment liggéey bi ñuy def fii, pare nañu pour jàppale leen, et que autorité yi aussi ñun dinañ dem rencontrer la ci liggéey bi nga xam ne ñun ñu ngi koy def, gën leen proposer wala li nga xam ne dañ ko am comme résultat, jébbal leen ko ñoom it ñu mu jëriñ leen daal ci li nga xam ne dañ koy jël ci ay décision. Parce que autorité bi aussi da nga koy may mu jël décision bi nga xam ne moo gën a baax ci askan bi. Loolu aussi dafa nekk wargaru partenaires yi, mais dafa nekk aussi wargaru askan wi ci boppam. Dëkk bi nag ñun ñëpp ko moom, ñun ñëpp ko war a tabax, ñun ñëpp ci xaj, te buñ ci xajee njaboot gi ñëw aussi di fi nekk pour ñun ñëpp la.
Donc nañu def loo xam ne rek dinañu jural ëllëg dara, suñu njaboot yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu ci tekki, ñu ci jëriñoo daal. Wasalaam.
Merci Soumaré, merci Wego. Seen ndimbal moom lu am solo la, ndax tey moo ñu permettre ñu mën a def li ñuy def. Léegi nag kon dañuy dem ci intervention acteurs yi. Dañuy def benn liste rek pour ñi nga xam ni bëgg nañu jël parole, mais pour ñu gérer temps bi, ku ne lay jox 2 minutes rek, parce que sinon 2 heures fi la ñu fi. Ah non, am na ñu bëggul jël parole moom, xaaral rek, dina am ñoo xam boo defee tour parole ñoo bëgg a wax.
Di nuyu nag waa Wego nga xam ne ñoom depuis booba léegi ñu ngi topp, macha Allah. Sama représentant yaa Fatou Diagne, di nuyu ma di nuyu ci moom, di nuyu ñu fi teew yëpp. Jotaay bi nag tey moom naa gën a taamu, ndax maa ngi laaj sànq sama collègue Aliou Guèye moo ko doon wax, ma ne ko en tant que monsieur le maire Aliou Guèye nga xam ne ci plateau bi lañ nekk tey, te lii da koy concerné moom dëgg dëgg, même bu na teew, même bu teewul sax war naa yebal ndaw mu ñëw fekkee si lii, ndax lii dafa am solo te lii dafa am moom. Di nuyu nag Adama Sow ci présentation bu rafet bi nga xam ne def na ko. Man la nag Dame Badiane di président marchand ambulant di Petersen. Dëgg dëgg nag di am mbégte ci initiative bi nga xam ne lii day wane rek ne léegi secteur informel am na beneen jéego boo xam ne dëgg-dëgg xam nañ ne dañoo bokk ci réew mi te dañu war a bokk ci ñuy doxal réew mi. Te dëgg-dëgg li ma gis ni état war nañoo xoolaat bu baax a baax a baax wax ak ñoom, ndax secteur informel bi dafa nekk secteur boo xam ne secteur bu am solo. Te buñ ne marchand ambulant bi mooy ñi nga xam ne amul doole. Waaw, ñi nga xam ne amul doole nag dafa bëgg liggéey, dañ ci ànd apprécier loolu, mais ci méthode bi ñu koy doxalee rek mooy li nga xam ne mooy xaw a sooxe yenn saa yi. Ndax ci fekkee da nga nekk ci benn milieu dafa liggéey, état soxla ko, lu mu war a def mooy ñëw wax ak ki nga xam ne moo nekk ci secteur boobu, waxtaan ak moom, ñu xool yan solution la ñu war a mën a def pour mën a régler problème boobu. Ci cas bu gàtt bu may ñëw rek mooy comme en tant que di responsable du marché ambulant de Petersen, nga xam ne BRT bi nga xam ne dafa war a ñëw impact ñu ñun, dañoo gis ne keroog ba ñu koy présenté 2016, fii la ñu ko présenté, nga xam ne préfet Alioune Badara Samb moo ko doon def fii nii. Ba mu ñu ko présenté ne mu nekkoon présentation boo xam ne buñ gëmoon la te apprécié woon ko lool, mais dañoo gis ne dañoo dem ba ci biir ñu wàcc yoon bi nga xam ne defoon nañ ko, ndax dañ ñëwoon BRT fépp mu war a jaar danañ waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo fa nekk, seet solution yi yan lañu war a mën a def ci ñoom, dédommagé leen wala ñu wutal leen ay barab yu ñu war a nekk. Waaw, ñun ci ñu nekkoon ci loolu, comme ni ñu koy résumé rek, comme dafa am ñu war a jël kàddu ñu bëri, Yàlla def loolu dafa daanu ci suñ kaw, te dépp booba léegi ñun amaguñ benn kii boo xam ne ñu waxtaan nañ ko ak ñun. Ñu bëri na dañ ma xaw a teg tuuma na daam, est-ce que loolu du sa cuune la? Ma ne ko non, man du sama cuune de, ndax ñoom ba ñu ñëwee commencé def recensement bi ci biir garage bi, ñëw naa ba si ñoom ma fekk leen waxtaan ak ñoom, ma ne leen yéen de biir garage bi yéen a ngi koy recensé, te ñun ñi nga xam ne ñun la gën a impacté kenn waxagut ak ñun. Ñun heure bi ñu leen soxlaa danañ wax ak yéen. Depuis booba léegi kenn waxut ak ñun. Yàlla def na am na ay réunion yoo xam ne sonn nañu ko def ak waa CETUD. Réunion bu mujj bu ñu mujj def CETUD foofu, lu ñu waxoon mooy que ne Badiane, heure bu ñu leen soxlaa dinañ wax ak yéen, te boobu lu ñuy waxtaan ak ñoom boobu ñu doon xool mobilisation bi ñu war a def ak yéen pour seet yan solution la ñu war a mën a def pour recaser leen, ndax lu toll ay junne junne nekk ci benn place dafa liggéey dëgg-dëgg, ñu wóol te ñu war a sakaas leen noonu rek bàyyi leen ñu dem. Te bu ñu xamoon li nga xam ne Petersen moom lay contribuer dëgg-dëgg, danañ am beneen taxawaay bu ñu def par rapport ak comme ni ñu ko def nii. Te ba léegi ñu ngi taxaw te amagul benn solution boo xam ne tey mën nañoo kii. Ku ci mel ni soxna Yafa Diagne, wax dëgg Yàlla duñ ko mën a ñàkk félicité, ndax xëy na peut am na ay jéego yoo xam ne ñu ngi ko doon dox ak ñun, xëy na xaw nañu xaw a déggante, xaw ma fan lañ ci toll, mais bëgg naa après moo ñu xam ci loolu. Ku ci mel ni tim ministre kii Ndeye, soxna Ndeye Saly Dieng, fan yi recevoir nañu moom tim, am na ay prémices yoo xam ne wax nañ ñu ko, mais damaa gis ne dafa gën a am ñu am ñu gën a soxal, te ba léegi amaguñ seen réponse te comprendre ñu. Fekkee ne nag jotaay bi am na ñu fi nekk ñoo xam ne seen loxo gën naa gudd pour mën nañoo dimbali ci loolu ñu def ko, ndax ku ci mel ni monsieur le maire Alioune Ndoye ci secteur am la bokk, te loolu am na ci xalaat.
Tey dip booba léegi ñun mënaguñoo toog ak moom pour waxtaan ak moom, ñu xam yan solution la ñu mën a def. Toujours damay wax ne solution Petersen, buñ ci dégloo Dame Badiane, fekkee dañoo bëgg tegu ci yoon rek, ñun duñ ay yàqkat, duñ ay baadolo, ay nit lañ ñoo xam ne dëgg-dëgg xam nañ ñu bëgg te xam nañ fu ñu jëm. Te bu ñu dégloo danañ jox xalaat yoo xam ne ak solution yoo xam ne bu ñu ko defee dëgg-dëgg dana arranger réew mi, dana arranger ambulant yi. Te loolu yëpp amul. Ñun nag amoon nañ ay sites yoo xam ne dëgg-dëgg duñ ko doon proposé, ñun lebuñu ko, ñaanuñ ko it, saraxuwuñ ko, même bu ko état bindoon jox ñu ko. Xam naa ne waxuma la sax Petersen, mais mën naa régler problème marché ambulant lu bëree bëree bëri. Te site boobu dafay jaay te loolu tawut état, te fu ma dem danaa leen ko wax. Keroog Ndeye Sele Dieng li mu wax mooy loolu du dara ci état, te loolu lu war a am la. Nee na nag mu ngi ci dox. Keroog ba mu mujjee toogal, li mu wax mooy mu ngi ci jox jula ak état bi ak ñi nga xam ne ñoo ko seq. Te loolu jàpp naa ne Yafa Diagne war na cee, ndax keroog Yafa Diagne ñëw na foofu ba vérifié ko, moom ko terrain bi yëpp mu xool ko. Mu ne ma incha Allah dana am benn réunion boo xam ne dana ko coordonné. Depuis bu lor ba léegi ne déggatu, maa ngi koy toog di ko déglu rek, xëy na fi ñu ci toll dana ko wax. Mais ñun foofu bu ñu ko jëndaloon, bu ñu ko sax may, nañ ñu ko lebal ne ambulant bi bu baax, dañu xam ne ambulant yi dëgg-dëgg liggéey rek lañ gëm. Bi ngeen gisee nag lu bëri di am tey, bu fekkee ñu dañoo nekk ci benn milieu di fa liggéey, ñun dañ leen war a appuyer, doole leen ba nga xam ne ñeneen ñii ñëw dëgg-dëgg état bi dana xam ne ñii ak teg nañ leen loxo. Mais fekkee nekk dafa nekk ci benn place dafa liggéey ba benn moment ñi xëy sakaatu ko def ko noo xamante ni bi naka du noonu la, keneen ku war a ñëw ëllëg dana jaaxle, te su boobaa du dugal dara nit ñi lu ci tuuxu doole yi nga xam ne mi ngi am rek ci réew mi, ndax nit ñi bëgg nañ solu, bëgg nañ dund, te boo ko amul da lay permettre nga def ci loo xamante ni bi waroo koo def. Te ñun nag dëgg-dëgg parwaaruñ comme loolu, luñ bëgg mooy liggéey, nekk ci condition yu baax, état mën ñoo teg loxo. Comme nag dafa xaw a, waaw, maa ngi gërëm baax di sant, ndax yëpp moo nañ ko gën a développé, mais alhamdulilah, Yàlla baax na daal. Ñu ngi, waaw, ñu ngi leen sant, leen gërëm nag ci initiative bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.